Jëlee avance moom. Wax dëgg Yàlla, bu jëlee avance moom, wax dëgg Yàlla, sama bamba day naat.
Appel bi may appel bi may lancé rek. Fatma. Fatma, appel bi may lancé rek mooy seen entraîneur yi nañ leen gestu.
Si.
Nañ gestu seen entraîneur yi passe Njaga Njaay yi di ñëw.
Sëriñ ma dugal tudduma kenn.
Mais loolu entraîneur,
Nañ gestu seen entraîneur yi.
Waaw, surtout loolu, insister si
maanaam
Nañ leen a jëndal ay moto.
loolu.
Mais
Waaw,
maanaam tey yow
Waaw, non, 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 non.
moto yu baax, ay livré.
Mosuma fi entraîneur mbër bu yor oto de moom, wax dëgg
benn
Non, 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 non,
Yàlla.
benn tey loolu
xool, xam nga lan mooy problème bi? Le problème en est que sport
Mais wuy ma an sa coach.
abo
sport yi nga
léegi kaay ñu ñëw ci carrière.
mu ngi
sport yi nga gis yëpp dans le monde entier, sport yi nga gis yëpp,
Mi ngi dawal moto.
kooku oto la yor, coach Tony Junior,
ñi nga xamante ñoom ñooy entraîner athlète
Ah, ata la.
kooku ba bandi la boy, kooku dama ko
pratiquant yi. Non, ñooñu dañoo war a nekk ci ay conditions yu bien quoi vraiment.
kooku sama waay la.
Mbër bi mënul fayeeku 100 millions ba pare entraîneur bi di paas ci ay Njaga Njaay di ñëw.
Mais tey abo li ngay
Loolu moom c'est pas normal.
Man de sama papa.
wax maanaam d'accord naa, mais tey loolu mën naa ni CNG am na si part de responsabilité. Parce que xam nga la moo tax loolu, laaj ma la moo tax loolu mooy entraîneur tey ménager mënul toog si bureau di lekk 10 %. Entraîneur bi nga xam ne tey day mooy jóg fajar, mooy jóg 3 heures, mooy jóg 4 heures te lekku ci dërëm. Tey pour man li ñuy jox ménager bi waroon nañu xool 10 % yi, ñu xool entraîneur bi entraîneur mbër bi lan la ci war a mën a am.
D'accord, léegi am na solo.
Loolu moo am écurie Fass.
Parce que
Léegi abo
Écurie Fass loolu fa am.
loolu day yoon, looloo yoon, parce que entraîneur ménager lépp lu mu lekk entraîneur da ko war a lekk.
Écurie Fass looloo fa am. Écurie Fass bu mbër mi bu entraîneur ménager bu jëlee 10 %, 5 % yi dañ koy séddale entraîneur.
Mais loolu nag pour mu gën a mën a wóor, CNG moo koy xaati
Écurie Fass moom loolu moo fa am.
d'accord.
mu kase.
Waa léegi abo Tony Makan nañ camp nu ñu ko ci waxee sax, campé débat bi tuuti, ñëw ci carrière ki nga xamante ne moom mooy Tony Junior.
Est-ce que comprendre?
Ndax tamit waxtaan nañ fi, Makan rey na ma joxe def ay exemple pour internet yi ñuy seetaan. Makan moom dafa neex, mais lépp nag ci débat bi la, parce que humour da ciy baax, affaire yooyu làmb la. Mais dañuy ñëw ci carrière bi, 11 lutte avec frappe ba ñu jógee ci lutte simple, ndax xam naa li ñu war a wax yépp, peut-être li ñu expliqué ci drapeau chef de l'État yeeg CEDEAO bi, am na lu bari loo xam te ni comprendre ñu ko woon. Mais tey am nga tey looñ ci may loo xam te ni dañ ci comprendre lu baree bari ci côté jàppale beeg yooyu noonu ak Malick li mu ci def ak yooyu. Mais bu ñu ñëwee ci carrière bi, 11 combats, 11 victoires. Mais fi may njëkkee muy Tony, ñu bari dañ lay xaw a reproché ci lutte simple bi ni kon da nga xaw soxor. Loolu damay dégg parfois gars yi di ko wax ne yow da ngay critiquer, doo nangul nit. Parfois damay dégg ñu bari di ko wax. Loolu lan la? Tony dafa soxor, du nangul nit. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, mooy li ma la rek, xam nga man wax boobu moom c'est la première fois ma dégg ci yow quoi. Parce que li tax loolu mooy ñun mbër lu mu def rek ñun nangul nañ ko, parce que amuñu kiñaan pour kenn. C'est dégg, amul mbër boo xamante ni, mais c'est que li problème bi man du ma topp si ginnaaw mbër di karaay ginnaaw.
D'accord.
Mbër buy xaar loolu moom bay bu nga def ma noonu quoi. Mais en tout cas moom boo dëgg ku fi prouvé ñu la ni diw mi prouvé na bañ.
Kon dëgg bi ngay wax peut-être xam na.
Ñun nii lañ mel Fatma, man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Est-ce que comprendre? Xooluma damay ànd ak makat mi su ma waxee li ñu bàyyante, non, non, man lijjanti ma loolu. Xam nga, mais wax dëgg fa Tony dafa soxor moom, fii laa ko mos a déggee quoi.
Non, parfois damay gis gars yi di ko wax, peut-être doo ko demee dañu damay dégg.
Mais si soxor si comme lan moom yenn saa sax pourquoi pas?
Waaw, comme doon nangul sa moroomu nit quoi. Ok, est-ce que nekkul sa côté communication?
Loo tax la ci comme lan? Non, xam nga tey yooyu yëpp ay bataille psychologique la. Tey par am na loo xam te ne du waxu mbër, waxu supporter la.
Ok,
Tey da ngay toog sax ñu laaj la si mbër nga ne yaa ko man, nga dégg commentaire ñuy toog di mais loolu day am.
d'accord. Waa si, waa ci côté communication yooyu, waaw.
Mais loolu day am, nit boo ko mënee sañ nga droit ni que maa ko man, bu fekkee moom loolu da ko déranger na jël avance, c'est simple.
Daa mel ni Mor Diouf may woo. Mor, Mor, may ñu tuuti, maa ngi lay woo.
Wala du noonu.
Beneen bi mooy ci carrière bi. Lutte simple tey 11 combats, 11 victoire, ban satisfaction nga am ci carrière bi?
Waaw, ñun
Donte nag war nga di bëree di gën a wane sa bopp comme gars yi, mais dafa mel ni li nga wane ci lutte simple bi wane woo ko ci lutte avec frappe bi.
non, ñun duñ bëru lutte simple. Man dama ko yàgg wax quoi, parce que arène laa jëkk a bëre. Man bëre naa 2018, 2019. 2019 laay doog a dugg wàcc lutte simple. Parce que li tax loolu mooy samay combat da doon yeex. Ma xam ne temps bi may toog di entraînement def moo fenn, war na ma mën a dugg si biir séeréer si pour am li ma bëgg quoi. Xam nga li ma la man dama doon campagne ci biir séeréer si un an yoo xam te ne sama famille duñ ma gis. Comprendre? Maanaam bu dee làmb téere la, ñun dañ ko tarbiyu. Parce que li tax dañ ko tarbiyu mooy dañ doon dem benn village bu ñuy wax war jaxal, à part ça di leen nuyu bu baax a baax, parce que lépp lu nekk si man ñoo ko def si man. Bi may doog a ñëw war jaxal, bi ma ñëwee ñu fekk benn làmb waroon a jeex gañ kaw ma, ñu ni poids lourd la. Bi ma ñëwee ñu xool ma ne ni non non, yow xanaa démb nga waroon a ñëw pour mën a bëri saako ceeb bi. Ay ree daf ma jàpp quoi, ma leen ni non, man ma bëri poids lourd. Ñu reetaan quoi, ñu ni non, poids lourd yi ñëw fii mënoo bëri ak ñoom. Mais affaire boobu maanaam ñu ànd ak man ci loolu, may bëree di jël ay làmb, di jël ay nag.
Xam nga man bu ma doon départ di jóge kër bi di dem Kaolack, wallahi la ci 3000 francs laay yor, 3000 francs mooy nekk sama capital. Mais gëm naa ne paas dama koy am bu may retourné. Li tax mu koy am mooy si làmb ji laa koy amee.
D'accord.
Xanaa làmb bañ a am.
D'accord.
Mais en tant que ñu ngi organiser làmb, su may mën na ma dugg ñu xeeb ma de, mais bu may génne ñëpp naw ma ko.
D'accord. Léegi lutte avec frappe bi ba tey 11 combats 11 victoires, donte bëri nga ay xale yoo xamante ni ci ay dynamique lañ nekkoon.
Parce que ndax jom ji ak fulla ji ak fayda ji.
Ay champion yu bëri, champion yu bëree bëri bëri.
Waa ay champion, sa carrière champion rek rek nga daan, mais ba tey waa si daan Tonnerre waa, mais ba tey dañoo gis dafa daan Tonnerre.
Tonnerre la mujjee daal.
Daanee problème daa comme attaqué woon, mais
Booy Ndooy, booy
Wa
dama gisaat mu changé waat version
Ndooy, Farouz numéro 2, champion yu bëri.
aha aha non si moom ñi muy ay ndaanaan.
Ay booy Ndooy, Farouz numéro 2, jël dem, champion yu bëri la daan.
Aha aha aha
bi. Mu daanee Tonnerre ci guddi gi dañ ko jëli mu am comme tàkkale
Champion yu bëree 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 bëri.
aha
benn mbëru simple bu doon ràññee, mais ñu gisaat mu defaraat communication bi.
aha waaw wuy Makan.
Xam na li ma koy wax, bi mu daanee dafa tàkkale Serigne Ndiaye ne nañ ma ko jox, moom mi nekk ci làmb ji di lëmbe.
Si waaw, moom ñooñ ñu diis ñooñu rek la doon.
Waaw, gars yi ne surtout ni Serigne Ndiaye mu jékki saa ñu seetiwaat ko mu saasiwaat version ne Serigne Ndiaye sama gannaaw lan la woon, am loo leen séqoon wala booba yaram baa tàng nga laaj ko woon.
Non, Serigne moom, Serigne moom, Serigne wallaahi wallaahi wala boo mujjee appel moo mujjee sama téléphone quoi, wala WhatsApp am. Dañoo dund lu garaaw.
Mais laajoon nga ko.
Mais xam nga tey comme tey man leeral naa ko si émission bi ma génnoon, man mbër mënoo topp di ko dëkku di ko laaj di ko laaj. Tey dina dem ni kii daf ma waajal comme mbëri ñun ni ñuy def rek, boo ma laajee du ma bëre yow. Tudd naa Franc trois fois, tudd ma ni Serigne Ndiaye rek rek ñoom ñëpp ku ñëw baax na.
Te dégg naa ay xarit ngeen.
Léegi nag bi ma waxee noonu après si la gars yi demee di dagg.
Mbërëy ceddo.
Mais Serigne moom wax dëgg fa man wallahi yaayam damay tëdd ba 5 heures du matin mu ma gis ay vocalam mu may ñaanal ak yeneen, maanaam damay dem seen kër, moom it day ñëw si man. Si yaa ngi comprendre, mais xam nga maanaam ñoom comprendre nañ, xam nañ loo xam nañ ni diggante Tony Junior Serigne Ndiaye, man Serigne day jël sama yére, damay jël yére muy jël sama yére.
Yàq na lu neex.
Si yaa ngi comprendre?
Général moom, général Malika moo kii yëpp yàq na lu neex.
Waaw, mais nag mais mënul ñàkk parce que xam nga la moo tax loolu.
Yow yaa ngi see di ngeen bëri.
Waaw, bien sûr.
Jërëjëf, yéen a bokk xarit de.
Waaw, loolu lay waaw.
Mais Fatma,
Mais xam nga
Mais man première question bi may ñëw ci yow rek mooy règne bi nga règne ci lutte simple, ndax empêché wul sa carrière lutte avec frappe quoi?
am na lu mu koy laaj foofu.
waaw, mën na si bokk parce que tamit gars yi moom bu ñuy jël dañuy xool li ñuy jël. Mais tey dama gëm ni Reug Reug si lutte simple la génne, tey ñëpp xam nañ ko. Franc si lutte simple la génne, tey ñëpp xam nañ ko. Te tey mënoo ni tey mbëru Mbappé, mbëru arène yi sax ñooy ñaan yàlla bi rek moom. C'est comprendre? Kon fi ñu jaar ba dégg daal pour man war na fa mën a jaar ba dégg daal quoi, c'est simple.
Côté mental bi aussi tamit gis nañu sa mental dafa fort, te en général sport de combat yu bëri mental moo koy gagné. Lan nga liggéey tey ba am mental bi, garder sa mental ba yenn pression du ñu ko gis nga koy am boo amee combat? Récemment sa diggante ki nga xamante ni mooy Tonnerre, coow li bëri woon na, mais dañuy gis yow mental bu fort ba keroog bi ngay gagné combat bi. Lan mooy maye loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga rek boo amee ay grand frère moom yuy dund làmb tey lu bari doo ko jóom quoi. Man mosuma bëre bañ conseil ma. Sama papa sax du ma conseil, xoolal li sa ginnaaw rek la may wax. Parce que wax la, mais man maa dàq spectacle si làmb, damay fo si làmb. Mais damay dem ba xam ni tey kuy génn di parce que xale bu ndaw tey jëndeer lu ma fay dégager amul ku ko fay dégager.
Asalaam daa bari tiitar.
30 car te car bu ne 60 000 laa koy fay biir jëndeer. 30 car lay déclaré, oto yu ndaw yi mënoon leen wàññi. C'est comprendre? Te combat bu ñëw rek moo gën di déclenché wu. Xam nga damay dem ba maanaam dootuma am moyen pour jëndal. Te li mbëru Dakar yi am man aw ma ko, aw ma ku ma jëndal ticket. Mosuma nit mënu ma may benn ticket 1000 francs wala 2000, nit mosuma ko jëndal. Supporters yi ñooy jënd yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, kër mbir la
Te tey jëndee te fii boo taxawoon fii nga teg say kaa joxoor booy bee duñ dem stade.
Duñ dem stade, dëgg la.
Moo tax ñun kon dama gëm ni liñ am ñoom bu ma ko amoon wax kenn waxatu ko quoi.
mais parfois dañ lay reprocher coowu làmb que ni da nga amul coowu làmb, parfois da ngay wax sax Tony ak waa ñëwal.
Mais Fatma dogguma la de. Promoteur bu mag, du ma tudd mbër mi nag, du ma tudd adversaire bi, waaye promoteur bu mag a ngi dox combat am, yaakaar naa suba dinañu conclure.
Combat am ak Tyson 2, man Tyson 2 woo naa ko.
Li ci des baree tut.
Mais avant loolu dañ mais ci côté
Ndaanaan la de, waaye nag bés bu ko jëlee am combat boo xam te nii ndax doo xeex kat, du xeex moom, du xeex, dañ négocier naxante.
Tyson 2 xaaral après ma woo ko, mais ci loolu noonu parfois ci loolu noonu parfois dañ koy
Non, te kooku pukaar yi lay génnaat. Ah,
Yow man sama
reprocher bala ñuy ñëw ci Tyson 2 dañ koy reprocher li nga xamante ne moom mooy amul coow. Su ma juumul combat ak Pape Mbaye loolu moo ko yàq.
Moo xool làmb quoi, loolu la kay.
Loolu moo ko yàq. Parfois dañ naan amoo coowu làmb. Damay gis ay mbër yoo xamante ne dañ leen naan Tony Junior, man mii dox naa combat am.
wuyu ma.
Non, xam
Tyson 2 dàq xeex caat nga ko wet na laa caat bu Yoof am nga bu kawaas boobu taxawee.
nga tey Tony Junior amul coow làmb, loolu ay ree la rek.
Waaw.
Parce que li tax loolu mbër mi nga xam ne tey chaque at nga koy gën a dégg muy prouver ci làmb. Chaque at boo ko déggee tey mu tey mënoon nañu nekk benn mbër boo xam te ni Tey mën nañu coow, déwén ñu ñëw ñu xaw a blasé wu, mais chaque at coole lay gën di yokk. Xam nga, di ràññee di fi def lu kenn dul def. Mais dañu amul appétit tey, temps bi ñu am ci réseaux sociaux yi di génn di mbal wala di def loo xam te ni topp rajo yi, boîte yi, ñun amuñ temps boobu. Man du ma dem si boîte, du ma musuma dem boîte, musuma dem soirée.
Xam nga yooyu.
Billaahi wallaahi wa taalaa, musu xaw ma ko.
Am nga koy waxtaanal.
Kon bi ma dëkk laa la wax, wallahi programme dafay am sax après man du ma génn, man bu dul dara nii tey mën na ma nekk kër mbir 6 mois doo ma gis.
Li nga mën de Kaldu mënu ko. Dal nga sa bopp de.
Non, dañuy wax rek.
Non, mais loolu c'est normal. Loolu moom
Ah mais comme maanaam ça
Ama kan.
loolu moom c'est
veut dire que man
Kii da lay
normal.
ñoom caa bi ñu am pour dem boîte ay soirée, man defuma loolu quoi.
da lay demal. Kon loo tax moom, kon da nga jàpp ne loo tax ñaan amoo coow làmb?
Non, peut-être loolu la ñoom liñ talu ma ko, man am loo xam jombal naa ak sama bopp, man sama image day joué.
Non, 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 soo déggee gars yi naan ko coow làmb mooy fi làmb toll léegi. Làmb léegi fi mu toll, ku takkul rajo bi bëre,
Saltel saltel
Doo dem.
ku takkul rajo yi doo bëre.
Waaw,
saltel, waaw.
Làmb foofu la toll.
loolu moom dëgg la.
Communication la toll.
D'accord.
Taxaw di véhiculer parce que li mu fi def mu ngi fi tege.
Ah.
Parce que loo ci mënti dégg, champion la boo xamante ne ñi mu bëreel yëpp baat ak tontu la leen def. Parce que tey ci Boy Ndoy, ci li ma Farouz numéro 2, champion yi mu bëreel jël dem, champion yi mu bëreel, nu mu tuddati waaye doomu Jalaw numéro 2, champion yooyu noonu yëpp.
Doomu Jalaaw numéro 2.
Jël bu mu daan général Malika, drapeau général mooy
Boka bébé guy gi.
Non,
Mais sax
Ay Jackson moom dafa daan de
ma la Boga
Bébé guy gi.
dafa daan
mais
Boga bébé guy gi
bëri naa kan nga ni bébé Jackson.
dama bébé Jackson.
Bébé
D'accord,
ak
Jackson bëri na ak ay
mais
guy gi ak bébé guy gi
Jackson la tudde ko, waaw.
ah
Bébé guy gi.
Bébé Guy gi.
ak bébé guy gi.
d'accord.
Mais Fatma, balaa muy ñëw.
Mais dama ko gis nag moo combat boo xam te nii ñoom ñaar xam naa ne dinañu bëri combat bu neex.
Muy ban?
Ndax moom mi ngi ci làmb, moo sàcc booy bi doole, mais booy baa ngi ñëw ci tànkam te làmb ju neex la doon moo potiloo. Ndax doon nañ coow sax seen làmb ñoom ñaar bi muy doog a débuté. Combat ba am lu ko yàq, am na wala amul?
Non, man musuñ dox sama combat ak Petit Lo. Non, ay détails la rek.
Dañ doon détail.
Mais
Non, déggoon naa ci.
Mais nañu waxante dëgg, kii mbëri ñoo sawarul ci moom.
non, gars yi
Mbëri sawarul ci moom.
Daa mën a bëre, daa mën a bëre de, daa mën a
Mbëri sawarul ci moom.
parce que humanité ku nekk xam ne ni nag mbër la bi gën a jafe bëreel si arène bi.
bëre de.
Si waaw.
Ah, man moom ndax neexut a wutal adversaire moom, wax dëgg ci Yàlla.
Parce que moom mënoo ko natt ci géew. Mbër la bi nga xam mënoo ko natt si géew, nu ko neex lay génnee.
Léegi xam
La preuve, mais ma foofu.
nga lay may loolu mooy ku ñuy chronique ci làmb yépp te laaj leen lan la Tony Junior mëne.
Mooy loolu moo tax ma la kenn mënu ko natt si géew. Léegi la preuve, la preuve, la preuve,
Li bëri baa nëbbu, doo comprendre, bëri ba moo nëbbu.
Ceddo la ba pare day làmb de.
la preuve, la preuve, la preuve, la preuve, comment dirais-je, Pambaay kan la
Ah,
Damay wax de.
mujj daan?
laaj ko combat bi ko yàq.
Pambaay daam seen la mujj daan. Ñu ne sa combat yaag Pambaay taxaw na.
Taxaw na, waaw,
À un moment donné ñu ne combat ba yàqu na. Fan la yàqoo?
lu ko yàq.
Tony Junior la wala Pambaay?
Non, maanaam combat bi mooy li ma la rek, parce que bi ñu jógee foofu dañ ñu combat jinne la, combat bërekat la, ndax Pambaay nee nañ bërekat la, la même chose Tony Junior ñu ni la. Tey coow loolu moo taxawaloon combat bi. Bi nga Assane Ndiaye taxawalee, ñu ni combat bërekat la, combat amateur la. Bi ñu demee noonu moom mu d'accord Pambaay, parce que d'accord ak Pambaay lu ëpp un mois d'accordul ak man. Si man la mujjee taxaw ak problème
Problème cachet.
Waa dégg naa xaalis.
kese. Après bi ñu demee noonu mu taxaw si sama côté, dama mujj weñ sama loxo ménagère.
Mais
Sëwru Fall
Déglu ma bu baax. Dama mujj weñ sama loxo ménagère ni ko demal nga fekk si li mu wax. Moom Assane Ndiaye mu ngi may dégg.
combat boobu sëñ bi.
may ko ma expliqué.
Yaa ngi dégg?
Waaw,
Bi ñu demee noonu mu combat bi taxaw, ñu toog dans 4 mois muy wut date, chaque jour ma ngay oo wala digg dig ni nga demal nga wuti date, affaire yooyu noonu muy wax ay fi daal bu waxee noonu ñun ñu woote CNG, ñu ne bu fi ñëwee ñu jox ko date, nanguwul dem. Jour bi mu dem sax mun dem na pour yóbbu caution bi, affaire yooyu. Bi ñu demee ba noonu ñu ni bàyyi na fa sax caution bi moom. Loolu moom président moo ñu ko bàyyi na fi caution am. Mais bi ñu demaatee ba ñëw ba nga xam ne bu utee date moom dañu woon du àgg sax mois de mai bi, mois de mai bi combat bi du ko génn. Mais moom moo dem ba mënatul la wax moom promoteur bi.
Mais mosoon nga
Assane Ndiaye.
Kon si asset ci
daal
Mais moso jotoon nga dugg.
promoteur la yàqu.
mosoon.
Jotoon na jox nañ 1 million, mais maanaam 1 million yi mu joxe yooyu noonu tey liñ ci ñàkk ëpp na 3 millions.
Bàyyi leen ko mu waaw. Ok, d'accord.
Te tooguñ fenn di ko jooy, te mu ngi nii di takk rajo fu ne muy wax di vocal di dañ koy fay.
Waaw.
Te donc dañ koy fay sax, mais dama leen am na loo xam te ni mbër moo siy gën a dee. Si dégg, parce que mënuñ la jox 1 million nga ñàkk si pendant 3 millions.
Ba mu la ko joxee ñaata waa ñaata weer la tombeel?
Barki alxuraanul karim. Est-ce que diirewul 4 mois ba 3?
Yow ko commencé di préparer sa combat.
Ba pare ay promoteur dañ ma woo moment yooyu,
Moo defal
Xaaral mu àggali, bàyyi mu
promoteur yi songa ma de, ma rek.
dafa am boo xam man dama ko ci xam man.
àggali, après nga ñëw. Bàyyi mu àggali, waaw, après nga ñëw acca.
Moment yooyu promoteur songa ma ba si Alburax Baye Ndiaye, ñoom ñooñu ñëpp songa ma. Bi ñu waxee ñu ni non da nga yàkkamti, mais duñ ma woo jandeer bii la même chose, sama combat Tyson 2 moment yooyu la jëkkoon temps ma dëgg mooy yëpp ñëw ci Assane Ndiaye.
D'accord.
Kon léegi temps bi ñu tardeel ñun xanaa dañu koy fay ñun.
Léegi Assane moom neen danga koy fay 1 million.
Ñeneen dañ koy fay 1 million, mais li ma lay laaj ñun nañ si ñàkk, waxuma loolu, mais temps bi ñu tardeel ñun xanaa ñun dañ koy.
Léegi yow loolu loo ci wax? Waaw.
Mais lan ngeen signé ak moom?
Léegi combat bi bu fekkoon dafa yàqu si ñun à la rigueur, mais yàquwul si ñun, si moom la yàqu.
Moom dafa moom mënatul quoi.
Moom moo ni mënatul, yoratul.
Ok.
Ndeysaan, oh.
Waaw, loolu ça arrive.
Loolu dañ ko nangu parce que jamono day
Ça arrive.
Ndeysaan, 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 vraiment.
Léegi nag bi ñu demee ba noonu, Alburax bëggaatoon na combat bi sama diggante ak Pambaay, mais dama ko ni demal nga wax ak moom, lu mu loo jubboo ak moom, man boo ñëwee dinañ jubboo.
Yëpp pare nga. Macha Allah.
Mais li ko Assane fayoon trois fois la ko doubleel Alburax.
Mu bañ.
Mais Pambaay, Alburax mënul loolu, bañ, Pambaay bañ, ma xam ne du jël avance bi.
D'accord, mais dégg naa tamit am na combat boo xam te ne dañ la contacté woon, sa combat ak Modja, mais ci Modja la yàqu.
Si ñooñu yëpp si ñoom lay yàqoo, parce que Alburax woo na ma di ma proposé mu jëm, mais dama ko ne demal nga wax ak moom.
D'accord, aca ñëwal ngay ndaam loo ci xam.
Maanaam combat moom ak Pape Mbaye, beneen promoteur ko njëkkoon doon wax, muy waa Jandeer. Ba sori woon na ci, sori woon na ci lool sax. Combat am ak Pape Mbaye sori woon na ci, fayoon na kenn ki sax lu bari. Ba sori woon, mais dama dem ba ci biir gis ngeen dem bëree ci Assane Ndiaye.
Waaw.
Waaw, mooy li ma lay wax rek. Xam nga combat
Foofa mbër yi.
Du mbër yi.
Waaw, mais question de marketing la.
Tey Tey affaire yi boo xoolee tey, Pambaay mën na ñëw, li ko Jandeer proposé arrangé ko, mu gis Assane li mu ko proposé, mu gis ko arrangé, mu jël avance.
Waa Jandeer jógoon nañoo ak yow ba pare.
Mooy non, boobu waa Jandeer, man ni combat yi taxawee si man damal naa demal nga seeti adversaire bi may bëreel, su d'accord boo ñëwee dañuy négocier, bu sama staff bañee ma wañ seen loxo.
Ndax Jandeer moo décoré combat boobu. Moo ci njëkk a dugal làmmiñam, moo ci njëkk a dugal, waaw, moo ci njëkk a dugal làmm, moo ci njëkk a wax.
Noonu Moo ci jëkk a wax, mais si kaw Pambaay la woon. Moom dem na ba ni Pambaay li mu lay laaj moom bu ko fay.
Léegi est-ce que Assane Ndiaye tamit ba mu ne laa da leen da nga koy delloo 1 million yi, yéen ñaar yéen a ngi déggante wala danga ne ko boo jëlee avance nga koy jox xaalisam?
Non, Déggantewul ak man sama ménage. En tout cas parfois ma gis audio yi saf saf quoi. Mais amoo moom mooy li may wax rek. Ñun moom amuñu bàjjan ci làmb quoi, su rawatina mbër bu ndaw quoi.
D'accord, léegi 1 million yi boo jëlee avance nga ko koy delloo?
Waaw, non, ñun soxla ñu dërëm moom.
Si.
Soxla ñu dërëm moom.
Ok, d'accord, léegi ci biir loolu amaat yeneen i combat.
Loolu nag loolu nag.
Mais tamit Ci contrat ba ñu signé tamit daf ci am solo ak date ba ñu signé.
Aca ñëw na. Waaw, léegi.
Maanaam tey benn affaire dafa am.
Date boobu.
Xam nga tey mbër, tey am na loo xam te ni man li ma yàqal moom mënuma ko fay.
Waaw, ñëwal.
Tey moom bu ko neexee mu taxaw mu ni ñun dinañ ko fay xaalisam. Moo ma tardeel tey, heure bi waroon na fekk mu am combat bu yàgg si Alburax, yaa ngi comprendre, mu tardeel ma temps boobu pendant 4 mois. Tey ñu ñëwaat, li ma financé si làmb ji wallahi mën na 3 millions.
Léegi yow da nga signé contrat?
Contrat bi jotul signé parce que bala nga signé.
Lan moo ci nekk? Ah, signé wala contrat?
Ba signé.
Ah, kon dans l'amiable la.
Parce que dañu day dugal kii njëg, day dawal njëg, ok, dog njëg jooju mu doon dog, amul contrat, amul dara. Mais léegi li mën de mooy li mën nekk mooy ñun liñ ci daj daju ko si.
Loolu mooy dans l'amiable rek.
Ok.
Xaajoo leen ko.
Waxtaan ak l'amiable.
Saa yi toll
Mais tey
Xam nga atte lu amul.
Atte non.
Non, loolu CNG mënu si dara, parce que li tax CNG mënu si dara mooy jaarul CNG.
Mbër mi day bañ
Waaw, du mujj fenn.
Mais yaa ngi dégg, mais mbër moo amul bàjjen. Yaa ngi dégg, parce que nit mënoo ko jox lim def ëpp lu tey man sama combat Pambaay pour man du génn mois de mai bi.
Si.
Léegi man ñi may liggéeyal ñëpp ku si ne di ngeen deneen def lu war, sarax yi ma doon génn ëpp na loolu noonu. Dañoo xamante dëgg te yàlla tax.
D'accord.
Coono yooyu ma doon daj, wallaahi xaalis boobu duggul sama gémmiñ, te li ma si ñàkkaat almaktum li ci dugal ëpp na 1 million, waxatuma la moom kese meenam almaktum bi. Billaahi wallaahi.
D'accord.
Mais coono yooyu nag léegi ñun léegi day taxaw ñu fayaat ko 1 million am. Man moom li ma wax, wax naa ko promoteur, nee naa ko combat la ñu utaloon, tardé la ñu, bu ñëwaatee indi beneen combat ñu bëre.
D'accord, moom Assane bu leen proposé waat beneen combat.
Waaw.
Nga bëreeg moom.
Bu ñëwee ñu
Ndax combat la kii. La nga ko ameel combat, nga ko ameel.
Combat laa ko ameel ko.
D'accord, léegi ci biir loolu comme que bëgg am nga ñoo bëggoon a bëree woot ak ñoom nga xëcc ko.